Xale la ak mag. Bombardier boo woon ak Bombardier mi mënuñoo bokk.
Ma bëgg a woon àdduna bi yëpp que ni âge compté wul pour man.
Bu ñu dajee ba ronkuñte téewante, dina xam ne ni góor ëpp na ko doole.
Ñi dàq bëri si làmb ji, dóoruma si kenn mu daan, dama koy jàpp daan ko si bëri.
Ñu mu doon bëreel du ma Reug Reug, bokkuñu.
Bu bëggee na jàpp ñaari loxoom téye ba pare.
Te dibiteri bi mu doon lekk moo neex, xam naa moo tax mu wax loolu. Mais Bombardier moom moo la gën a xam bu ma jàppee nga mel làmb ji jeex si kàttanu suñu borom.
Dama ne musul bëre ku mel ni man. Bu dawul ñu daje laa la wax, def lu neex lu amateur yi bëgg.
Gis nga bu jour ba dina xam ne lépp dëgg la.
Man ku dul ama neex ku Lamine bàyyi ma la xel, moom dina tal leneen lu dul booy bu xees wala am na doole wala amul doole, bu ñu dalante rek yàlla baax.
Yow man combat bi sama bakken laa si teg wala dina may jixaat yi.
Moom na taxaw dëgër boppam rek, mu bañ a daw wala def lii.
Barki salaate faate damay dem jixaati lu ma am jël.
Ca salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd saa su ne say programme Lutte TV. Te nag ñu ngi fii, mën ne fii moom foog naa si Pikine la bokk. Seet si nag benn ndaanaan waaw Pikine Géejawaay rek, ah koo xamante ni yaakaar naa ne gars yi ñu ngi koy commencé ràññee, gars yi ñu ngi koy commencé bàyyi xel, ñu naan ko Cissokho. Cissokho, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV.
Waaw, maa ngi lay fay Boubacar, di la sant bu baax a baax baax, di la ziar bu baax baax baax, di nuyu ñëpp, di nuyu mbokku internet yëpp yëpp yëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di sant samay papa ak samay yaay bu baax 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 baax, di leen delloo sant bu baax baax.
Tey pour ñu lay gis à travers lamb ji si seen YouTube yi, TikTok bi, boo ñu mënoon wax as tuut rek kuy Cissokho, fu mu dëkk, fu mu juddoo ak lu la dugal ci làmb.
Ah, Cissokho de benn mbokku taalibe la. Waaw, man maa ngi dëkk fii Pikine Géejawaay. Waaw, maa ngi nekk nit koo xam ne baax naa lool lu ma nit ñi di seede, ndax boo xoolee jaar naa fu bëri nag, jaar naa fu bëri balaa maa ñëw fii, ndax waaye xam-xam bi dañoo juddu comme lu mbëri naan dañoo juddu fekk ngemb li si bi si digg ëtt bi, ñun dañoo juddu fekk suuf ak xam-xam si digg ëtt bi. Waaw, ndax ñu suñuy papa ak suñuy maam dañ koo nàmp, dañ koo nàmp, héritage héritage la. Waaw, def naa lu nekk nag, foo naa du bëloo naa, def naa lu ne, mais xam-xam bi heure bu mu war a jot rek da ngay dem nga def ko. Même boo nekkee président da nga koy def. Sam papa moom juriste la, waaw, huissier la, mais ba léegi xam-xam bi lu mu fu foo nekkee moom da koy def. Waaw, xam-xam bi fu mu la mën a fekk ak loo mënta doon da nga koy def. Nekkul loo xam ne dañoo dem te ñëw jékki-jékki ak dugg si. Héritage héritage la. Samay maam ñoo ko doon def, jox ko sama papa, sama papa ñëw ne ma yaay taaw, yow yaay jël ngemb li. Te nu ñuy gën a dem mbir yi di gën a leer. Waaw, pour ñu xamul Cissokho ak fu mu jugee, ñun noonu la ba, parce que xam-xam dafa nekk loo xam ne def nañ lépp, mais heure bi dafa jot ñun ñoo koy doonnoo. Waaw.
Parce que d'habitude ñenn ñi dañuy gis ne souvent si mag yi rek la nit ñi di gën a yaakaare xam-xam, wala peut-être mag ñi rek la nit ñi di gën a jox cër si wàllum xam-xam, waaye dafa mel ni aussi am na ay ndaw yoo xam ne tey maanaam yàlla day dëxëñ si ñoom dara.
Question bi nga ma posé neex na ma lool lool, ndax l'apparence man fu ma dem rek da des fois client daf may woo, moom mu ma jàkkaarloo, mu ne ma yow yaay Cissokho, ma ne waaw, mu ne ma waa mais xale bi ak lu may sol, lu may sol, xam nga nit moom looy sol loolu la lay jugé. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne tant que solo ay grand mbubb wala ngay sol ay yére yu mag, boo ne lii laa rek duñ la si wóolu. Mais man loolu du ma ko mës a changé, parce que xam-xam si bopp la, xam-xam si bopp la. Damay dem fenn sax ñu ñëw ñu gis ma di ma xoolee yenn bët yi quoi, ak jëmm ji lu mu ndawee ak kii xale la, est-ce que mën na am xam-xam bi? Loolu la. Te loolu ñun moom macha allah amul lu ñu xamul si xam-xam, wallahi azim, amul lu ñu xamul si xam-xam, parce que dañ ko doonoo. Même buñ tibbee suuf ñaan suñuy maam, tibb suuf rek ñaan suñuy maam jox la, da lay njëriñal, da lay njëriñal.
Nga dugg nag ci mbirum liggéeyu làmb. Liggéeyu làmb est-ce que yomb na par rapport ak mbër yi? Gars yi des fois ñu naan mbër day wor ak yu demee noonu. Mbiru làmb aussi nekkul xaw a doy waar, ñii naan affaire jinne la. Des fois nga liggéey dara ba am ci yaakaar, dem ba si biir géew wala ba ci biir làmb ji, gars yi soppi ko yu demee noonu. Loolu est-ce que yomb na?
Liggéeyu làmb yombul. Ay rawaan mooy liggéey làmb, ay jinne. Ku ko mënul da ngay dem toog. Liggéey naa quatre jinne, woo quatre jinne andi ko ci jouru làmb ji fii. Thiat Daouda Fall, boo xoolee Thiat Daouda Fall, maa ngi ko liggéeyal ceeb bi saba, woowal ko quatre jinne, quatre bopp. Boo xoolee yére bi dinaa la ko envoyé, quatre bopp. Ma ne ko penku bu nekk da ngay tàllal sa loxo nga woo jinne bi, nga demaat ci penku bee nga woowaat jinne bi, nga demaat ci beneen penku nga woowaat jinne, ba muy ñeent penku. Boo ko woowee jinne yi billaahi dañuy ñëw wuy si la. Waaw, ñun si ay rawaan la ñuy liggéey, ñun si ay turu rawaan la ñuy liggéey. Te suñ la ngemmee ànd ak yow esat doo fa jëlee gàcce.
Kon te làmb chaque heure dafa am biddéew bi taxaw. Chaque heure, chaque une heure de temps, chaque 30 minutes dafa am biddéew bi taxaw. Biddéew bi ni muy taxawee noonu la couleur di taxaw. Sëriñ mën na la jox tettal ne la yóbbul morceau bu vert bi, yóbbu ko. Mais bu morceau bu vert boobu dafa am heure bu nga war a dugg ak moom ci biir géew bi. Bu weesoo heure boobu noonu rek, bu ko fa dugaloo rek day yàq ci li nga yor lépp. Moo waral yenn mbër yi dañ leen di jox tettal morceau yu vert wala yu xonk wala yu jaune, fekk heure buñ ko war a ngemmoo wala heure buñ ko war a téye utiliser, waxtu boobu weesu na. Moo waral lépp lu ñuy yor rek day yàqu, waaw.
Ban combat nga liggéey am ci satisfaction boo xamante ne ba tey boo saxal bu si demee da nga si am yaakaar mu nekk loo xamante ne peut-être défi la woon, xam nga loo waroon a relever?
Waaw, loolu combat Thiat Daouda Fall ak kii mu mujjeel bëreel, Coly Faye, parce que loolu dama ci am ay défis yu bëri, ay sëriñ yu bëri taxaw ne Thiat dañ koy daan. Moo waraloon combat bu dama ci liggéey ba xam ne man lii ma liggéey ëpp na, parce que wala ma taba yana ñu naan ko ceebi saba ba sama bambara naan ko ceebi saba, boo koy liggéey day def retour yow mii di ko liggéey, parce que du la may jàmm, doo nelaw, daf lay xeex, da lay xeex. Man quatre jinne yi laa ko woowal ci combat boobu, quatre jinne yi bu ñu ko daanoo ci combat boobu damay bàyyi ñaan. Waxoon naa ko, mu ne ma Sissoko, mu ne ma Issa, mu ne moom Issa la may wax, mu ne ma Issa, combat bi ah mi ngi noonu de, gars yi nee nañ dañ may jàpp, bu ma jàppee yow la de, yow la nag. Man ko Ousmane, boo tëddee nelawal, dara kenn du la téye, dama leen ni daan ba pare fay leen luñ ñaan dootul bàkke. Waaw, ak beneen combat mooy Alioune Seye Junior, mooy Siteu bu Ngor, mook Siteu bu Ngor bi. Boobu dama ñëw, moom nekkoon na ci jafe-jafe, mu woo ma, mu ne ma Sissoko, man ko Aliou, maa lay dugalaatal ci làmb, maa lay bokkalaatal ci course bi, moom xam na loolu. Mu ne ma Sissoko, boo ko waxee gëm naa ko. Boo xoolee moom moo kankang maa ko yóbbu, maa ko yóbbu, moom moo kankang boo jëlam moo am ndam. Mu ñëwaat ma defaat confirmation moo Siteu bu Ngor. Làmb amul, dama ko maîtriser, dama ko téye sama loxo. Billaay wallaay, dama ko téye sama loxo. Amul benn galaaj wala amul benn mbir boo xam ne mbër bee bu ko andee dinaa xam lii moo bisam la wala du bisam, parce que dama xam rawaan yi taxaw ci stade bi. Stade baa ngi nii jege na ma, dama yeewu vingt ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, dem jàkkaarloog stade bi di woo rawaan bi. Li may liggéey, damay sol sama dàll, jéggi nii tali bi, dem ci stade bi, daf ko lu daf lu may def, ñëw toogaat sama kër. Fii laa foowee, école neuf laa foowee, daaw xodos li fii laa foowee, fii laa juddoo, sama rakk yëpp fi daaw xodos lañ juddoo, fii laa foowee, fii laa defee lépp. Waaw, kon stade bi suñu stade la, jaaxaluñu.
Ban combat moo la gën a métti boo xamante ne liggéey nga si am ci déception, am ci lu la métti lool?
Waaw, loolu tamit dama siy kontaan, mooy combat wu démb bi, combat Diène Kairé bi ak Jaco. Ndax combat boobu dama si dund loo xam ne yàgg naa kaa dund sax, yàgg naa kaa dund. Ndax man moom ku ma booleeg ñoom dafa nekk nit koo xam ne ku bëgg làmb, ku bëgg nit, lépp lu muy dugg da ciy dem ba mu jeex tàkk. Maa ngi koy nuyu muy bayloo, maa ngi koy wax massa, xam ne làmb dafa bëri ay détails bayloo. Ndax ni daf na ci alalam woo ma ne ma combat bi de dama bëgg, yow laa bëgg nga andil ma mbër. Man ko baylo, man ko gis nga làmb dafa bëri ay réalité. Est-ce que yow waa ji am ngeen liaison bu baax a baax a baax a baax? Parce que làmb dafa bëri réalité, boo leen amul liaison rek, say bagage yow yi ngay indi pour que moom mu jëfandikoo ko comme ni yow ni nga ko bëggee rek, day doy waar. Mu ne ma loolu du problème, waxtaan nañ ba jiboo nañ. Man ko waa amul problème. Ma liggéey lu may liggéey, parce que man lépp lu may liggéey, rawaan bu may njëkk a woo sa open press la war a ñëw. Damay liggéey ceeb bi saba bi, jox ko mbër bi mu sol, bu ko solee rawaan bi day méngoo, ma xëpp la ñaari butéel, rawaan bi day ñëw, day méngoo ak sa rawaan. À partir open press boobu ba sa làmb ñëpp la, rawaan bi kenn du la téye si gàllaaj, day ànd ak yow. Mais ñëw naa open press, xam nga rek gars yi dañ lay xoole ni nga nekkee jeune ak ni nga nekk xale, xam nga sénégalais moom si kii lay appareil, voilà, si apparence lay juger nit quoi. Waaw, gis na ma, xam nga ma xam li ma xam, noppi daf li may def, dem ñibbi. Après làmb ji am, Jaco si la dawee, Jaco ba mu dawee sol kii bu xonk bi dugg, moo jël sama téléphone woote ne ko yére bi nañ ko sol. Mu ne ma ah gars yi nee na yére bi dañ ko fàtte. Parce Parce que yére boobu noonu moom war a ñëwaat bu duggoon si làmb jooju noonu, rawaanu ndam li day ñëw si moom. Làmb ji xool naa ko, gisuma benn yoon defetu. Yàlla nag mooy may ndam. Gisuma benn yoon defetu Diène. Wallahi azim, Diène moom moomoon làmb ji parce que dafa pare woon mystiquement. Mais am na leen yenn yoo xam ne bu faible rek, mbir yi doo am doole daal si mbir bi. Après si laa giseen ma woo ko, ma ne ko na sol yére bi, mais mu ne ma yére bi dañ ko fàtte seen kër. Lu tax nag ñu fàtte ko nag, ñoom ñoo ko xam. Waaw, lu tax ñu fàtte ko, ñoom ñoo ko xam. Looloo gën a kii moo tax bu ko woon naa dem si jouru làmb ji de préparer li may préparer, mais li ma jot a gis si open press bi, parce que man tamit man da nga may def confiance. Man boo amul si man confiance rek, man dama koy xam. Buñ toogee nii ma am ma gis ne que nit ñi nii ñii ni ñuy xool ñii ni ngun-ngunee nii rek, man damay xam. Xam nga damay xam sama bopp parce que làkkat laa, bambara laa, man xam naa. Waaw, loolu moo gën a yokk tax dew ma. Après ma toog ñaan lu may ñaan na ko Yàlla may ndam. Waaw, loolu la woon.
Kon yow daal négligence nga ko jàppee boo xamante ni peut-être on peut dire que ça lui a porté préjudice. Kon loo koy wax rek moom Diène?
Waaw, dégg naa benn sëriñ génn na sotti sax ne yére bi luñ ko liggéeyee ay jinne yu am doole te waroon na koo may ndam. Wax na dëgg, amul benn mbër bu ma ngemb ci yére boobu noonu mu ñëw ñu daan ko ci arène bi, amul. Ñoom ñëpp ñoom ñu ngi may dégg. Amul benn mbër bu sol yére ceebi saba wala ma taba yana bi, ceebi saba bi, dem stade, ma yóbbu la stade nga sol yére bi ñu daan la, amul. Ba may dugg ci làmb yàgg na, ay mbër yi ndaw dama leen di ñaanal ñi am ndam. Ay mbër yoo am na benn mbër bu dëkk kii Tëngéej, dama koy ñaanal ci làmb, day dem Tidiane Faye 2 bu nekk Tëngéej. Ñoom ñëpp képp ku ma ci moom moo mujjee bëre kii daan Laurent Tafa Gueye, moom moo ko daan fee Tëngéej. Amul kenn koo xam ne di nga sol yére bi daanu. Mbër yëpp laay wax, amul benn mbër, bépp mbër man maa ko gaan, bépp mbër boo xam ne sol nga sama yére open press ma jëlaat la yóbbaale ci làmb, doo fa am defet. Ma loolu moom man maa la ko wax fii, billaahi.
Kon Yàlla daal mu ngi lay suturaal daal si yére bi.
Dama ko téye, ay jinne yi leer laa yor, billaay wallaay talaay. Amul bépp, maa ko wax, bépp mbër boo xam ne fay na ma mu sol sama yére mu dugg ci biir géew gi ñu daan ko, mu ñëwaat ma delloowaat ko xaalisam bu ma jox. Loolu man maa la ko wax parce que dama xam jinne yu nekk ci arène bi ak jinne yu ma yor, dama ko xam, billaahi.
Kon ñiy critique peut-être dañu xamul wala peut-être dafa am lu leen dese leer daal.
Aduna nag loolu la, parce que sama papa mii daf may wax ne ma aduna noonu la, ñii dañuy wax, ñii di wax, mais yow jàllal rek. Boo amee yaay ju baax ak papa ju baax doo sonn. Boo amee yaay ju baax, papa ju baax, jabar ju baax doo sonn. Foo jàll, foo jaar yoon la. Comprendre nga? Yére bi ñu bëri xamuñu ko. Yaa ngi wax jour boobu naan ay yére bi
cosaan. Jour open press maa ngi gis yére bi, maa ngi naan yére bi am na fu ma ko gis, parce que am na ay open press yu ma demoon gis yére bi, maa ngi koy ki ma taxawal, maa ngi ko naan mais yére bi moom ah am na xàmmee naa ko de, affaire yooyu noonu.
Yére bi, guerre mondiale yi nga doon dégg, suñu maam yi lii lañ doon liggéey di ko takk téere, tubaab bi di doo ay bal, bal yi di leen jaar nii. Yow mun nga ko liggéey takk ko, téeméeri ni nekk sa ginnaaw, ñoo ñëpp dañu leen di aar. Yére bi nekkul ci làmb dong, ay mbiru sëy, mbiru li xaftal force lii day am de tas diggante, taal dëkk, waaw, taal kër. Yére bi amul xeex la, yére bi amul lenn. Waaye lii moo ci gën a ndaw. Ay aman ay kilifa dañ may woo ne ma si soxo li nga yow du yëfu xale, du lii noo mën a def ba koy liggéey ci kër, nan nga mën a def di ko liggéey ci kër? Ñun ay kilifa lañ, ci àll lañ koy liggéey. Man ko dafa fekk yéen xamoo leen jinne yi ak xamoo leen rawaan bi. Man lii te yére bi ma xamal la wala maa tabayana bi ceebi saba 15 doomu yéeféer la ak 15 doomu jullit, 15 doomu yéeféer ak 15 doomu jullit, ñoom ñooy waxante ci seen biir, ñoom ngay ñaan. Dafa am doole lool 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 lool. Moo tax ñu bëri ñemewuñu koo liggéey. Am na noo xam ne boo ko liggéey, boo sangawul garab bi rek, day jël sa doom wala mu jël la wala mu sànni la côté, parce que yére bi dafa dangereux, dafa garaaw. Boom xam-xam yi xam nañ lu may wax bu baax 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 ci yére bi wala ma tabayana bi.
Ñu koy jox buñ ko sàgganee.
Non, duñ ko sàggane, ñoom xam nañ. Ñoom buñ ko solee rek dafa am lu mu leen di def seen yaram. Buñ ko solee ba ma xëpp leen butéel bi, dañuy ànd ak leneen, dañuy ànd. Du xam-xamu xale. Man samay maam dama judd fekk ko, samay maam yombalal ma ko. Yére bi lu nekk lañ ci liggéey, am xaalis, am kër, am oto, nit ñi respecté la, nit ñi jox la cër. Même booy dugg ci oto, oto boobu nar a am accident, da ngay wàññeeku waa dem dafi leneen, doo jël oto boobu noonu. Wallaahi, tas diggante, dafa diggante, lépp da koy def.
Am na solo, maa ngi lay bëgg ak looy wax ci Lutte TV.
Waaw, Lutte TV moom télé bu ma neex la.
Léegi moom am nañ plus d'1 million d'abonnés sur YouTube.
Non, da ngeen di gën a am loolu. Da ngeen di am lu ëpp loolu parce que maa ngi gis liggéey bu ngeen def ci internet. Man yéen rek laay seetaan. Dafa am solo lool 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 lool. Waaw, parce que gis naa ni ngeen taxawee làmb ak seen liggéey ci làmb. Parce que ba ngeen ñëwee ci la làmb gën a am visibilité, ci la nit ñi gën a bàyyi xel làmb. Kon ci kaw sa kanam rek. Waaw, di la ñaanal nag yow nag naal dafa loo xam ne ñëpp lay dégg Sénégal, loolu man maa la ko garanti. Parce que nit booy wax man na ma moon génn sax ay lii ñii dañ maa ma demal demal demal, mais il faut nga dem parce que nit ñi dañuy am lu àdduna moo toll foofu noonu. Waaw, parce que bu nit ki balaa nga koy wax wala wax ni dafa yomb, dama lay defal nga gis, man loolu laa xam, dama lay defal nga gis, ma lay jox ne la boo ko lii lii lay njëriñ, lii lay njëriñ, boo ko gisul toogaatal nga ne ma Sissoko liñ ma defal ni gisuma ko. Waaw, kii mooy sama papa. Waaw, moom mooy sama papa.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw, maa Waaw, da siy sànni ay kàddu kay.
Da si sànni ay kàddu wala? Aca père, ziar naa la.
Ah, kii dégguma wolof bu baax, je parle français.
Comme vous voulez.
Soyez les bienvenus. Comme mon fils a dit, nous, nous sommes des descendants de Fakoli. Je ne sais pas si les griots vous a raconté Fakoli. Fakoli était un homme qui est parti à la Mecque uniquement pour les fétiches. Si tu me demandes un griot manding de Casamance ou bien de Bambara, Tamba, il peut te développer qu'est-ce que Fakoli. Nous, nous sommes ses descendants. Même si tu deviens président de la République, tu es obligé de t'initier. Si tu n'inities pas, ça va refléter sur tes enfants. Tu vas t'initier pour te garder. On ne sait jamais où le malheur peut venir ou bien la guerre peut venir. Parce que c'est une façon de protection. Lu mu wax, ce qu'il dit, nous, ces savoirs-là viennent de l'Égypte. Ce sont les Juifs qui mettaient ça avec la géomagie. La géomagie et les Kébissaba vont ensemble. La géomagie, ce sont les Juifs qui faisaient ça. Et à la fin, ils ont amené ça là où il y a la Mecque, c'était leur magasin des idoles. C'est Saint Abraham qui a cassé ça et fait la Mecque. C'est une longue histoire. Nous, c'est pourquoi j'ai dit que la sorcellerie n'existe pas. La sorcellerie n'existe pas, c'est moi qui te le dis. C'est le savoir qui existe. Lui, il est jeune, il y a certaines choses, il est en initiation, il apprend. Il n'est pas au fond, au plafond. Si le jour il sera au plafond, il va, que Dieu me parle, il va dire, nous, nos ancêtres disaient que Dieu veut, Dieu ne te veut pas, je te tue. Que Dieu veut, Dieu ne veut pas, je ferai ça. Ça, c'est pourquoi je te dis savoir. Il y a beaucoup d'exemples, il y a beaucoup de choses. Il y a beaucoup de choses qu'il les Kébissaba qu'il dit comme ça. On a laissé couteau ñaar ñaar paka ñaar.
Paka ñaari boor.
Il coupe de gauche à droite.
Couteau à double tranchant.
Invisibilité, invulnérabilité, invincibilité. Il peut agir tout ça. Il y a certaines choses, tu luttes avec quelqu'un, il te frappe, il tombe. Il y a quelque chose, tu haines, tu lui gardes des rancunes, tu meurs. Il est en initiation. Nous, moi j'ai étudié jusqu'à avoir du boulot. Je suis en retraite, huissier de justice. Mais je garde des secrets. Lui, il était à l'école. Il a des diplômes. Mais le jour où il dit que je vais quitter l'école, je dis je vais t'initier. C'est l'héritage de nos ancêtres. C'est pas un bon héritage, mais parce que l'islam est venu pour adoucir le cœur des gens.
Mais autrefois, on dit ce que Dieu veut, Dieu ne veut pas, on fait ça. Mais on a peur de dire. Mais on peut faire, que tu veux, que tu veux pas, ça, on peut le faire. Il n'y a pas de choses qu'on ne peut pas faire. Tu es paralysé, être invisible, invulnérable, on peut le faire. Mais nous, on n'est pas vanité. On ne s'habille pas des grands boubous pour dire les gens que. Parce que ma maman, mon grand-père a dit, avant de parler, il faut réagir. Si tu dis le matin, je suis beau, et la nuit, je suis beau, si le jour apparaît, on sait si tu es beau, tu n'es pas beau. Le savoir, c'est pas par les paroles, c'est la réaction, les faits. C'est un jeune, il n'a rien fait, il vient, il veut faire les premiers pas. Il y a les Kébisaba, il y a certaines choses, s'il rentre là-dedans, s'il sait ça, il va laisser les Mbele. Ça, c'est moi qui te le dis. Moi, je suis né à Kita, région de Kayes. Mon grand frère est là-bas, Mbadjel Magan Kamsoko, il est plus fort que nous. Lui, il est parti, je l'ai envoyé pour apprendre le bambara. Et l'arbre, la géomagie et le Kébisaba. La géomagie est universelle. C'est pourquoi c'est un enfant, il apprend.
Donc il faut bien prier pour lui.
Non, c'est une obligation. Parce que nos aïeux, nos aïeux, tu es obligé, si tu ne fais pas, les djinns vont réagir sur toi. C'est une obligation. Ça lui appartient maintenant de faire les bâtons qui comme ça. C'est un bâton magistral. Quand quelqu'un, par exemple, tu n'as pas vu Mobutu Sese Seko qui marche avec le bâton, c'est le bâton magistral. Quand tu fais quelqu'un, par exemple, tu prends, tu veux, tu l'élèves, tu dis, cela veut dire mes ennemis soient en bas, moi je sois en haut. C'est avec cet arbre que Soundiata a marché. Donc, il y a beaucoup de secrets. Il n'arrive pas à... Il apprend. Voilà. Je lui souhaite bon chemin. Ouais, je lui souhaite. Moi, je ne suis pas qu'il sait très bien que le Kébisaba va lui rendre. Même ça seulement que la géomagie, le Kébisaba, c'est autre chose. Donc, la sorcellerie n'existe pas. Il est sur le chemin, que Dieu l'ouvre le chemin.
Merci mon père, c'est gentil.
Merci.
Que Dieu vous prête une très longue vie.
Merci à vous de même.
Avec une santé de fer.
Ah, merci, on est ensemble. Merci. Voilà.
Mais on dirait que je suis votre roi, hein. Moi je suis sérère.
Hein?
Moi je suis sérère, on dirait que je suis votre roi.
Vous êtes?
Votre roi, je suis sérère.
Non. Je suis ton roi, tu es mon roi. Parce que le roi, quoi? Les Français disent la force du poisson, c'est l'eau. Vous êtes l'eau. Ce que vous faites comme ça, ça va partir là où on n'a jamais mis pied là-bas. Donc vous êtes l'eau. Vous êtes mon roi. Hein? C'est ce que je te souhaite, que tu montes comme une flèche, que Dieu développe ta chance, Dieu développe ton service. Voilà, merci. Et longue vie.
Xale la ak mag. Bombardier ba woon ak Bombardier mi mënuñoo bokk.
Ma bëgg a woon àdduna bi yëpp que ni âge compté wul pour man.
Bu ñu dajee waroon ko te téewante, dina xam ne ni góor ëpp na ko doole.
Ñi dàq bëri si làmb ji, dóoruma si kenn mu daan, dama koy jàpp daan ko si bëri.
Ñu mu doon bëreel du ma Reug Reug, bokkuñu.
Bu bëggee na jàpp ñaari loxoom téye ba pare.
Te dibiteri bi mu doon lekk moo neex, xam naa moo tax mu wax loolu. Mais Bombardier moom moo la gën a xam bu ma jàppee nga mel làmb ji jeex si kàttanu suñu borom.
Dama ne musul bëri ku mel ni man. Bu dawul ñu daje laa la wax, def lu neex, lu amateur yi bëgg.
Gis nga bu jour ba dina xam ne lépp dëgg la.
Man ku dul ama neex bu Lamine bàyyi ma la xel, moom dina tal leneen lu dul booy bu xees wala am na doole wala amul doole. Bu ñu dalante rek yàlla baax.
Yow man combat bi sama bakken laa si teg wala dina may jixaat yi.
Moom na taxaw dëgër boppam rek, mu bañ a daw wala def mi.
Barki salaate faate damay dem jixaati lu ma am jël.